RFM matin, 8 heures jot na. Bisimila mbokk yi ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj Ndiogou Diène lañ ci àndal. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Babacar. Xibaar yi li ci gën a fës na woon fa woon, douane jàppati na drogue ca port, muy bi yoon 120 kilo cocaïne, toll ci lu ëpp 9 milliards ci sunu xaalis. Mu fekk jamono jooju police ak gendarmerie boole seen doole ngir xeex ñàkkum karange ca diwaanu Mbacké ak Touba. Tàmbali nañu ay opération ngir faagaagal pexe yi defekatu ñaawteef yi. Mbootaayu jàngalekat gi di G20 fas yéene taral xeex bi si seen ñetteelu plan d'action. Bokk na si nag benn dox bu ñaxtu le 19 février, di 19 ci weer février bi ñu dëgmal, naka noonu tam ay grève. Muy kàddu yi ministre bi yor gox goxaat yi, Oumar Gueye, di sàkku ñu tàmbalee jëfee coppite yi indi fonction publique indi local. Loolu nag gën ngaa yeex ndeexteelu weeru mars bii di ñëw. Oumar Gueye wax lu ni mel ca Tamba ga mu ne woon démb. Daañu ci teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexale ak li ci yéen kaay. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram fàcc. Ok, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak drogue bu nu jàppati ci port bu Dakar, muy nag lu toll ci 120 kilo yi cocaïne. Neen nag douane moo ko jàpp, ànd ci ak OCRTIS, di bànqaasu police bi xeex drogue. Nee nañu nag buñ ko xayma toll na ci lu ëpp 9 milliards ak genn wàll. Drogue boobu nag ñi ngi ko dugaloon ci benn bateau bu ñuy tuddee Grande Nigéria. Leeral yeeg Baye Assane Diaw.
Gaal gi ñu duppee Grande Nigéria, ginnaaw biñ ko lëñbatee niki démb ci port bu Dakar, daldi nañ ci fekk ñeenti saak yu def bu ci nekk 30 boyti cocaïne. Ginnaaw bi ko police scientifique dëggalee, cocaïne bi ñu teg loxo nag, buñ koy natt ci ay koppar, dina toll ci 9 milliards yu teg 600 millions. Li ñu màndargalee boyt yi nag wutee naag ya woon ci atum 2019, bu ñu sukkandikoo ci bile bataaxal. Douane bu Sénégal ci lëkkaloom ak police ak gendarmerie wala l'armée gi dogu nañ ci gàntal bépp pexe bu jëm ci dugal ci biir réew mi lépp loo xam ni dañ koy tere. Ci fàttali sax, bataaxal bi mi ngi xibaar ni gaal gi mooy gaal gi ñu jàppoon ci at mi ñu génn tam yeboon lu ëpp 1000 kilo ci cocaïne.
Baye Assane Diaw. Bu fekkee ne douanier yi ñoom ñi ngi jàpp ay drogue, ñi di policiers yi ak gendarme yi ñoom nag ñi ngi ci terrain bi di amal opération. Li ñu bëgg nag mooy faagaagal pexe yi ñi nga xam te ne ñooy defkatu ñaawteef yi, rawatina nag ca diwaan Touba ak Mbacké. Tàmbal leen fa ay opération. Maxema Diop.
Police ak gendarmerie boole seen ay doole ci biir commissariat spécial bu Touba, ñu fekk leen fa ñuy def liggéey bu mujj.
Groupe de patrouille, nous avons Mboussobé.
Force de sécurité yi lenn rekk lañu teg bët, mooy defkatu ñaawteef yi, fekk leen ba fu goox gën a xóotee ni leen nipp. Capitaine Mamadou Sarr di commandant compagnie gendarmerie bu Touba.
Temps yëpp dañ seetlu ni dëkk bi du Touba daf ci am ay ñaaf teew. Haut commandant de la gendarmerie nationale et directeur de la justice militaire ànd ci ak le directeur général de la police nationale, ñoom ñaar ñu boole seen doole pour ñu def une opération combinée. Ku ci nekk dafa joxe ay éléments, dispositif bu am doole la.
Check point yi samp nañ ko, oto yi def patrouille yi di wàcc dugg ci gox yi, lépp luy zone criminogène bëgg nañ fa teg seen tànk.
Am nañ pratiquement 10 check point ak benn, ak aussi tamit ay patrouille yoo xamante ni daanaka day wër dëkk bi yëpp, di jeex pratiquement 6 heures du matin. Soobee Yàlla, ñun ak police dinañ ko organiser ba nga xamante ni population bi dinañ sentir ni kat fii nii Touba am na sécurité. Bu soobee Yàlla dana fi dellu si waat.
Opération de sécurisation yi waxaguñu kañ lay jeex. Police ak gendarmerie lëngoo nañ boole seen ay doole ngir delloosiwaat kaaraange fii ci Touba ak Mbacké. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Maxema Diop. Mu yemook nag ñu fekk ñu fàtt benn taalibe ci daara alxuraan, di daara bu nekk ca Thiel, di dëkk bu nekk ca diwaanu Linguère. Taalibe boobu nag di xale bu toll ci 12 at. Nee na beneen morom taalibe moom moo ko daal di faat, ndaxte taalibe boobu sëriñ bi dafa génnoon nekkoon na ko xoolal xale yi, waaye nag xale bi ñu faat dafa mokkalul woon, tariwul woon bu baax, ñu daal di koy dóor ba fa la jaare ñàkk ba kennam. Sëriñu daara bi ak xale bi nga xam te ne ñot nañ ne moo def lu ñu mel, jamono ji tey nañ leen. Démb sax defere na woon leen, waaye dañ leen delloowaat gendarmerie. Abraham Paul Pouy.
Ginnaaw bu ñu leen indee tribunal, sëriñ daara Jili Njaay ak taalibe bi nga xam ne dañoo njort ne moo faat, ñoom nag retour de parquet la ñu am. Ñaari nit yi nga xam ne teg nañ leen loxo nag, lu ñu leen di toppee mooy faatu taalibe Fallou Diop bi nga xam ne 11 at la amoon. Lépp mu ngi am nag dimanche bii ñu génn ci daara Sëriñ Ahmadou Mbacke bi nga xam ne moo nekk Rawdu Rahim, toll ci 25 kilomètres ci Thiel, nekk ci département bu Linguère. Benn taalibe di jàngalaale tamit alxuraan moo dóor Yet yu metti sax beneen taalibe. Li ko waraloon nag mooy mënul woon tari li nga xam ne moom lañ ko doon jàngal ci bés bi. Ginnaaw buñ ko dóoree yet yu metti yi nag, Fallou Diop noonu la ñàkkee bakkanam. Ci bu 5 waxtu ci ngoon bi muy jot ci la Jiili Njaay gis néewu Fallou nekk ci suufu garab gi le, te ay naataango taalibeem wër ko. Ñoom nag ñu koy jéem a yee. Li ñu yaakaaroon mooy Fallou mi génn àdduna da doon nelaw. Waaye ci ay 22 heures la sëriñ daara bi nga xam ne moom moom daara jile mu di sëriñ Ahmadou Mbacke woo gendarme yi le di leen yëgal xew-xewu nakar gi nga xam ne am na ci daaram. Ci nii nag le commandant bu gendarmerie bu Linguère jël ay nitam ak ICP bu Thiel ñu dem ci daara ji ngir mën a def constat te ubbi ab l'enquête. Ci noone tamit lañ tegee loxo ki nga xam ne moo fi nekkoon muy sëriñ daara Jili Njaay ak taalibe bi nga xam ne ñoo ñortu ne moo dóor Fàllu ba mu jaar fa génnee àdduna. Ginnaaw l'enquête bi buñ ko amalee nag, ci nii lañ leen indee ci tribunal bu Louga ngir ñu jàkkaarloog procureur. Ci nii nag la ñuy dem fanaani ci gendarmerie bu Louga ngir waajalaat seen beneen jàkkaarloo ak procureur bi lee. Mu nekkoon Abraham Paul Puy, Louga, RFM.
8 heures tegal 7 minute, dañuy wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng meek njàngale mi ak syndicat yi nekk ci njàng mi wéy di yëngu yëngal. Ci loolu nag, ñi di waa G20 ñoom nag, lu ko dalee suba ci alxames ji daañu tàmbali seen ñetteelu plan d'action. Bokk na ci nag ay débrayage ak i grève, waaye tamit doxub ñaxtu bu nama amal fii ci Ndakaaru 19 février, di 19 fan weeru février bi. Li ñuy laaj nag mooy nguur gi sàmmonteeg déggoo ya ñu xaati moom, rawatina nag wàllu payoor yi ci fonction publique. Mbaye Sarr moo yor kàddu gu G20, ñu déglu ko ak Ndate Diop.
G20 dafa jàpp ne dafay lancer troisième plan d'action. Troisième plan d'action bi nag ci ñaari phase la. Phase bu njëkk bi mi ngi tàmbale alxames 30 fan ci weeru janvier par un débrayage à partir de 10 heures. Ñu toftal ci àjjuma 31 fan ci weeru janvier, toujours par une grève totale. Ñaareelu phase bi mi ngi tàmbali talaata 4 fan ci weeru février par un débrayage à partir de 10 heures. Ñu toftal ci ñaari fanu grève, mooy àllarba 5 fan ak alxames 6 fan ci weeru février, toujours ci par grève totale. Bu ñu jógee ci troisième plan d'action bi nag te gouvernement du Sénégal saafarawul lii ñuy wax, dañuy organiser marche nationale le mercredi 19 février fii ci Ndakaaru, nga xamante ne bi su boobaa jàngalekat yépp dañ leen di woo ak gox bu ñu mën a nekk ci Sénégal, moo xam Casamance la, moo xam Matam la, moo xam Saint-Louis la, moo xam Kédougou la, ñu baat la macadam à Dakar, won président de la République suñu naqar, won gouvernement du Sénégal suñu yéene.
Mu nekkoon Mbaye Sarr yor kàddu ko G20, di mbootaay gëm waaye kuréelu jàngalekat. Wax lu soxal wàllum ta bindaatu taarixu Sénégal, histoire générale du Sénégal, professeur Iba Der Thiam ak ñi mu àndal ñi ngi wéyal liggéey bi, lonte gannaaw bi xam te ne coow nag lu bëri jiboon na bi ñu génne woon seen nag juróom yu njëkk ci liggéey bi. Coow lu bëri daal di ci woon am, ñu bëri doon ko dingat. Professeur ne nag ñi ngi ci liggéey bi, ci li des nag di 20 yeneen téere yu ñu war a génne, xamagul nag kañ lay génn. Moom professeur Iba Der Thiam xam na nu mel. Démb nag bi ko njabootu Cheikh Omar Foutiyou Tall doon sargal, def ko nag chevalier ordre omarien du mérite. Ñu déglu professeur Iba Der Thiam ci micro Salif Sow.
Wax naa ko déjà, mais décoration la boo xam ne bon, pour man lu rëy la, parce que am naa déjà lu mat juróom-ñaari décoration ak juróomi décoration yu ma UNESCO defaloon, mais bii décoration dafa uteeg ñoom, ndax bii décoration dafa décoration boo xam ne yoon ci yoonu Yàlla la, yoonu l'islam la, ci yoonu tijaan la, ci yoonu Cheikh Omar Foutiyou Tall la. Mu doon nit koo xam ne lépp lu tax ci moom da nga tey jëm si ci man dafay doon loo xam ne dama koy fonk, jox ko cër bu mag a mag a mag.
Histoire générale du Sénégal, fu ngeen ci toll, liggéey bi li ci des?
Mu ngi avancé bu baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla. Incha Allahu taala.
Kañ lañ jàpp ne mu li ci des mën na ñëw?
Xamaguñ ko, mëntuñ ko xam, xamaguñ ko pour le moment.
Xamaguñ ko pour le moment, di kàddu yi professeur Iba Der Thiam. Moom nag moo jiite kuréel gi ñu taxawal ngir bindaat taarixu Sénégal. La wax ci wàllum fonction publique locale, di nag fonction publique boo xam te ne goxu xaat yi lañ ko jagleel, ñu war ko tàmbalee doxal. Tax nag ba ministre bi yëkkati ci kàddu, Oumar Gueye, di sàkku ci maire yi ak président conseil départemental yi nañ ko jëfee gën kaa yeex ndextelu weeru mars bi di ñëw. Mu yëkkati lay kàddu ca Tamba, ñu déglu ko moom ministre Oumar Gueye ci micro Moussa Oumar Gueye.
Indil nañ leen document yëpp, muy loi bi ak 20 décret ak ñett. Gouverneur bi ngeek moom, maire buy ñibbi di nga yóbbaale document boobu, président conseil départemental bu ne aussi. Indil nañ leen tamit modèle acte yi ñu war a jël pour dugal ñi war a dugal ci fonction publique locale. Fonction publique locale nag dafa am njariñ, ndax dafay sécuriser emploi ci biir collectivité territoriale, day tax ba ñu gën a mën a am ay emploi qualifié, day tax ba aussi protection sociale gën a mën a dal ci kaw ñi nga xam ni ñooy fonctionnaire collectivité territoriale yi. Donc loolu lépp am na njariñ, waxtaan nañ ci waxtaan bu am solo.
Te ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, ndax li taxoon ñu ñëw, ñun suñu objectif bi ñu amoon am nañ ko, maanaam nit ñi mën a commencer appliquer fonction publique locale. Joxe nañ nag ab fii ak fin mars pour que ñu jotagul woon jël acte yi, maire yi ak président conseil départemental ñu jël ko, te loolu nangul nañ ñu ko, te incha Allah xam nañ ne liggéey bi dina dox.
Mu nekkoon ministre Omar Gueye, di ministre bi ñu dénk collectivité territoriale. Ci loolu sax ñu yokk ci ne Direction générale comptabilité publique et du trésor ak Association des élus collectivité territoriale tey ji nag am na dégg gu ñu war a xaatim. Ci suba gi nag lay doon, mu nar a doon nag ci teewaayu ministre des finances et du budget Abdoulaye Daouda Diallo. Dem ba Kaolack, wax nag ci mairie ba ak tey kilifa dëkk ba taxaw temb ngi daal di setal dëkk ba, lépp luy xatal ci mbedd yi ñu daal di ko fay jëlee. Nee na nag tey ji la ñuy door opération yi, tey ji ci àllarba ji kon lay doon. Ibrahima Diame ci leeral.
Anarchie bu rëy moo yàgg am ci bërëb yile, gare routière bu Nioro, ñu koy duppee garage Nioro, ak li ko wër nag mel ni lu neex waaye def, occupation bu jaarul yoon, installation illégale. Daanaka pour traverser gare routière bi le diggante chambre de commerce ak pont Serigne Bassirou Mbacké, ay coono kese la. Ahmed Tidiane Thiaw moom mooy préfet bu Kaolack.
Fii nuy wax garage Nioro, la fa am ca toogaay neexul kenn kuy yeewoo Kaolack wala ku doon gan di fi jaar. Barab bi xat na, raj-raj gi bare na, saret si di la mbëkk ci oom, oto yi soo wattuwul ñu jaar ci say tànk. Booleeg nag yéexaay bi ci ne ci ku yàkkamti, ku yàpp malaat war a jaar foofu, wala nga am soxla su jàmp, da nga am naqaru xol. Koo xam ne dangaa juux si ci dëkk bi dund loolu, sooy ñibbi di nga ñu boole jéppi ñun ñëpp.
Loolu nag la ne fa mu dakk benn yoon. Préfet bi kon nar a jël ay motukaayam àllarba jile. Képp ku nga xam ne toog nga foo warut a toog, nañ la fa jëlee.
Su ko defee ñi nga xam ne dañoo samp sampaayu jël mbedd mi, jël tali bi ba kenn du am foo jaar, ku mu nag ak ku mu jàppal ne noo ngi ñëw. Jaar naa fa fan yële ca gannaaw gannaaw daje yi ñu def, te it yëglu woon nañu weer wala ne ñoo ngi ñëw. Lu fa waay am loo xam ne dëgg-dëgg bokkul ci yoon wi te muy alalam, na ko jël ci sago. Moo ñu gënal ndaraan di ko fa jële mbaa mu di ko wal muy yàqule. Jël nag suñu ay matuwaay. Képp ku nga xamante ne nii xëy na dëgërante bopp daf la cee fekk, la fa bokkul daal, ñun am nañu jumtuwaay yu ko fa jëlee.
Mu doon nag décision bu nga xam ne préfet bi jël na ko ci wàccaayu opération cleaning day bi ñu war a amal mois de février bi de, te ñuy xaarandi kii di ministre de l'urbanisme ci benn fan ci weeru février. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Njogu Jeen.
Looy tàmbale?
Wàllum course dawal welo di cyclisme, ñaareelu édition Tour du Fleuve tey jii lañ ko fas yéene kon bokk lancé. Lu tolloog 750 kilomètres diggante Saint-Louis ak Podor, six étapes, circuit fermé. Jàppale nag lu tolloog 8 réew danañ ñëw participer ci googule compétition. Organisateur nag la ñu bëgg moo di waajal Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam te ni ci atum 2022 danañ ko daal di amal fii nii ci Sénégal. Coordonnateur Tour du Fleuve Amadou Niang Léwuyo, ñu déglu ko ci micro Mohamed Nabisila.
Jóge Ndar war a jëm ba Podor. Moom mu nekk compétition boo xamante ne si am nañ ay club yoo xamante ne si ñu ngi jógee à l'étranger, ñu demee nekk waa Mauritanie, waa Gambie, waa Guinée Bissau ak équipe yi nga xamante ne si ñoo nekk fii si biir réew mi, waa Niger ak waa Togo. Fii la ñu war a départ, fii ci Ndar jëm ba Podor. Ross Béthio mooy nekk premier étape bi, fa la ñuy arrivé. Lan moo ci bees mooy Tour du Fleuve, parce que daaw dañu defoon course boo xam ne dañu jóge fii rek, Vélo Club Abdoulaye Thiam mi nga xamante ne si moom mooy président bi. Daaw dañu jóge woon fii dem Podor, def fa benn course ci biir Podor noonu, mu nekk circuit fermé wala ñu def ñaari étape. Mais ren dañu ni dañ koy valoriser, maanaam dañ koy def tour. Sunu kuréel yi bu ñu gënee dem à l'étranger, néew na ñuy dem rek indiwaat ndam, parce que loolu nag dafa am lu ko waral, mooy dañu manqué compétition. Manqué compétition boobu moo tax nag ñun à notre niveau, Vélo Club Abdoulaye Thiam, ñu jóg nag di créer ay compétition ci vallée bi. Mais léegi boo xoolee ba ci biir, néew na Sénégal buy dem à l'extérieur wala fii ci biir réew mi sax wante am fi ñu jël ndam. Loolu nag manqué compétition la, moo tax ñun ñu xar suñu tànk tubéy di gën a créer nag ay compétition pour suñu xale, parce que nag jàmbaar yaa ngi fi quoi. Amadou Mansour Faye, maire de la ville de Saint-Louis, taxawul tom noppul benn yoon di ñu jàppale.
Wàllu handball ci jigéen ñi, tournoi qualification olympique ci weeru mars lañ ko fas yéene amal. Loolu nag di chance bu mujj bi nga xamante ni suñu gaynde yu jigéen ñi danañ si daal di sóobu ngir mën a qualifier ci Jeux olympiques bu atum 2020. Fàttali nag Sénégal ci googule jongante dana taseek ñi nga xam ne ñoo di waa Argentine 20 fan ci weeru mars, 21 fan ba tey ci weeru mars diggam ak Espagne, ba ca des nag digganteem ak Suède 22 fan ci weeru mars. Fàttali ni googule tournoi de qualification olympique bu handball ñu jagleel ko jigéen ñi Danañ ko daal di amal ca Espagne. Dina am itam yeneen ñaari tournoi yi nga xamante ni dañ ko daal di amal, benn ba ca Hongrie ak benn ca des nag ñu koy amal ca Monténégro. Jàppale nag ci ñaari groupe yooyu, ñaar ñu jël paie dañ daal di qualifié ci Jeux olympiques watum 2020. Ñi nga xam te ñoom ñoo jot a qualifié moo di Angola, France, Japon mi ko organisé di Jeux olympiques yooyu le, Brésil, Corée du Sud ak ñii di waa Pays-Bas. Wàllu rugby ñu daal di ko waxtaanee itam. Kenya moom la ñu daal di dénk mu organisé ñetti Coupe d'Afrique yi nga xamante ni mooy daal di am di Coupe d'Afrique junior. Lu toll nag juróom-ñetti réew nañ ci bokk, bokk na ci ñooñu la tamit Sénégal mi nga xamante ni dina daal di sóobu ci yooyu la compétition 19 ak itam 26 ca Nairobi ca Kenya. Kenya moom nag daal nañ ko choisir mu daal di abrité kon bokk googule compétition. Si suñu xibaar yi weesu woon, jot ngeen dégg ki nga xamante ni daal moo di Adama Bakhoum, di responsable de la formation ca Rugby Afrique. Ñu daal di waxtaanee wàllum nawetaan ci diwaanu Richard Toll. Ay yi nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngu ci mbir moomu le daal nañu jot li nga xamante ni daal moo di seen i subvention, di seen i ndàmpaay lu tollook 20 millions si suñu koppar. Dañ ko daal di kon bokk jox ay yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu le doon ko xaar nag lu yàgg loolu googule subvention bu atum 2019. Final coupe du maire bi itam dañ ko daal di amal benn fan ci weeru février. Maire bi moom nee na dana kon bokk defaraat li nga xamante ni daal moo di stade municipal bi. Loolu yëpp kaka dëxëñ ci yile kàddu moo di Mamadou Diagne ci suñu la toogal ñu foofu le ci Richard Toll.
Kii di maire commune bu Richard Toll di docteur Amadou Mame Diop daal di nay génnee enveloppe bu ëpp 20 millions ci suñuy koppar, daal di koy jox ñii di yëngatu si wàllum nawetaan. Mu nekk subvention boo xam ni ñii di yëngatu si wàllu nawetaan dañ see yeex a jot. Te bu ñu sukkandikoo si kii di maire bi di docteur Amadou Mame Diop, mi ngi xam leen yeexaay boobu li ko waral mooy réforme ñu nemmeeku si patente bi.
Waaw, si toll na si à peu près 22 millions ak waa culture ak waa ñiy def sport, ñëpp a si bokk: football, handball, basket, lutte, turfiste yi, et vraiment ñëpp gis nañ si seen bopp. Et je pense c'est essentiel pour les soutenir, pour les accompagner, nu mën a li ñuy def nu mën si def ak xarañte.
Kii di meeru dëkk bi di docteur Amadou Mame Diop daan na profité si occasion bi lii di xam ne ni lépp yemb na ngir ñu amal coupe bi nga xam ni moom la ñu ko daal di jagleel ci samedi bi ñu jëm.
Coupe du maire Richard Toll, ñëpp xam na nu muy demee, parce que équipe bu nekk, 33 équipes yëpp nekk daan la jox sa jeu d'équipement. Ren sax li si bees mooy équipe bu nekk am nga 18 paires de godasses, loolu moo si bees. Mais jugee nañ foofu, ñuy def handball, basket, ñoom ñëpp wutal nañ leen équipement. Et je pense que ni fête bi feetu Richard Toll yëpp la, et ni mu daan demee am nañu yaakaar bu baax ni tey ñëpp daanu ñëw nu bokk bis boobu si ay anam yu rafet pour jàppale xale yi, wax leen ñoo ngi seen wet pour mu nekk une belle fête.
Mu nekk coupe boo xam ne daañu ko amalee ci stade municipal bu Richard Toll, stade boo xam ne kii di maire bi nar naka yeesal, daal di koy commencé ci tribune yi ak vestiaire yi. Mamadou Diagne fii ci Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Mamadou Diagne, jërëjëf. Wàllu football ak huitième de finale coupe bu France, jàppale nag ni ki démb amoon na ay jongante. Rennes daal dina am ndam ci diggante mag ñi di waa Angers gannaaw prolongation 5 à 4. Ñaari match yooyu la kon bokk match googu yi jàppale nii am na ñaari doomu Sénégal yu ci ràññeeku, moo di Sada Thioub, jot naa dugal ñaari but pour équipe am di Angers, ak Mbaye Niang mi nga xamante ne ci Rennes la nekk, jot na dugal ñaari but pour équipe am. Waaye ci mujjantal Mbaye Niang moo mujj am ndam ànd seeg Rennes diggante mag Angers bu Sada Thioub. AS Monaco moom démb dafa ñàkk ci dëkkam diggante ak Saint-Étienne ca Angleterre, demi-finale retour League Cup. Leicester moom démb Aston Villa moo ko daal di daan 2 bal ci 1. Beneen demi-finale bi nag danañ ko daal di amal niki tey ji diggante Manchester City ak Manchester United. Fàttali tamit foofu la ci Angleterre dañ daal di amal li nga xamante ne daal moo di rattrapage seen championnat, dañuy daal di dabe di 18eelu bëccëg, 18e journée. Tey ji ci ngoon West Ham United dana taseek ak Liverpool bu Sadio Mané mi nga xamante ni googu lay jongante du ci bokk ndax gaañu gaañu mi nga xam ne moo ko tëral. Moom nag ci xayma Sadio Mané nee nañu 15 ci weeru février bi ñu dëgmal la ñu sóor ni daal dana dellusiwaat, daal di jubluwaat ci compétition ànd sa équipe am boobule di Liverpool, jamono gi féetee ci bopp raw gàddu bu championnat bu Angleterre.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Jaajëf El Hadj.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Yegg si léegi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Fii ci Ndakaaru la ñu daal di lancé 13eeli édition Festival des musiques urbaines d'Anoumabo ca Abidjan. Gannaaw Burkina Faso, Sénégal mooy ñaareeli réew bi nga xamante ne moo fas yéene doon invité d'honneur. Tànneef googu amuloon ci sax xiiro ak ñaayo, bu ñu sukkandikoo ci Salif Traoré, woykatu Magic System bi ñu gën ko xam ci turu Asalfo, nekk ki taxawal FEMUA, nekk itam commissaire général bi.
Tout le monde était unanime, on n'a même pas Au fait, on n'a pas cité les pays pour qu'on vote.
Vote sax amu ci diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire. Ni mu mel moo tax ñu tànn leen. Ñun dañoo màggandoo ak ay Sénégalais. Ca Abidjan am na mbedd bu ñu tuddee Dakar. Ceebu jën bu Sénégal bi jël nañ ko sax ba def ko suñu moomeel. Sénégal kon tànnuñu ko nii rek, réew la bu am solo ci wàllum aada ak cosaan.
Avec le Sénégal, on peut découvrir beaucoup.
FEMUA mbébétam moom mooy nekk festival panafricain. Ay artistes sénégalais yu bëri, lu tolloog ci 8 sax, jot nañ participer ci boobule xew-xew yu ci mel ni DJ Awadi bi teewe woon conférence de lancement bi, waaye itam Marima Daara ji ak ñeneen. Waaye ci édition 2020 bi nga xamante ne war na tàmbale 14 fan ci weeru avril gi ñu dëgmal, xamaguñu Sénégal yan prestation artistique lay présenté, xamaguñu itam yan artiste moo ñu fay représenté. Daal di wutali Toubacouta, wax ci ñeenteeli édition festival sénégambien bi ñu dippee Ñumi Badia. Daal dinañ ko amal ci fan yi lay weesu. Ay troupe yu jógee Gambie, Sédhiou, Saloum ak Diofior ñoo fa daje woon, ci teewaayu suñu correspondante Aminata Goudiaby.
Lu tolloo 2 fan, commune bu Toubacouta nag xumboon na loolu. Cosaan bu ne feeñ na fa, di ngoyaanu Saloum gi, ngelu séeréer yi, bu gërë bu joolaa yi ak itam jàmbadong yu mandeng yi. Ministre de la Culture et de la Communication bi nga xam ni moo ko teewee woon di wax ne festival boobu day tax ñuy wane cosaanu Sénégal ak Gambie nga xam ne daanaka benn la. Abdoulaye Diop.
Diversité culturelle boobu, loolu mooy def suñu valeur culturelle, dafa am solo.
Commune yu Toubacouta ak itam yu Banjul, ñoom nag ñoom ñoo initié festival sénégambien bi. Leneen liñ ci namm nag moo di gën a jaay destination touristique bu Sine Saloum. Buñ sukkandikoo ci Pape Seydou Dianko, moom nag moom mooy maire bu Toubacouta.
Festival bi, ñun ak waa Banjul ñoo ko doorandoo. Comme Toubacouta am na ay partenaires yoo xam te ñu ngi ñuy jàppale nag. Journée culturelle yu mel ni tey ak dimension internationale bi mu am tey, ñun rek ñoo ko organisé dans la région de Fatick.
Ñoomi Badia festival bu riche la ndax contenu bi mu am. Khalifa Dramé ab acteur culturel la, moom nee na bu sañoon dañuy continuer rek di ko def.
Organisation mondiale du tourisme dafa wax ne les destinations à vocation culturelle et de la biodiversité vont attirer le maximum de flux touristiques. Te yaakaar naa ne Ñombaato am nañu culture bu doy, am nañu biodiversité bu doy.
Sédhiou ak itam Jembere ñoom ñoo nekkoon invité d'honneur yu commune bu Toubacouta ci festival transfrontalier boobu. Ci loolu sax ñoom signé nañu ab convention cadre de coopération décentralisée ngir rek gën a xool nu ñu gën a suqale seen commune yooyu le. Ci loolu nag ñoom ñetti communes yooyu signé nañ ab convention cadre de coopération décentralisée pour gën a xool nu ñuy suqale seen commune yooyu le.
Di ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen xibaar ñeel aada ci RFM.